Campagne la pendant 7 ans.
Waaye dialogue bi la 28 la di.
Non, dégg ma, mais Penda, Assemblée nationale, bu ñuy liggéey, bu ñu xëyee 8 heures ba minuit, mën nañu liggéey, mën nañ voter ñetti loi dugal ko. Majorité lañu am ñoom, écrasante, 130 députés lañu am. Lépp lu ñu bëgg def mën nañ ko def. Ku ñu bëgg lever ci immunité parlementaire, dañu koy lever. Lu ñu bëgg def, ñu ngi koy def. Lu tax mënuñu def loolu? Mënuñu def Maay jiitu, maay woote dialogue, maay jiitu, maay régler saisi, maa koy rancé.
Léegi daal loolu bu ñu ko defee daal, yéen di ngeen dem ca dialogue.
Dégg nga ma de.
Bu ñu ko defee yaa
Ma ne ñii, bu ñu criminaliser homosexualité balaa le 28, bu ñu éliminer fonds politique balaa le 28, bu ñu abrogé loi amnistie bi balaa le 28, li ñu waxoon ak ñun quoi, li ñu engagé yi ñu jëloon na ñun ñëpp, bu ñu ko respecté, commencé ci daara yi, fexe ba Diomaye jël subvention bi ñu koy jox noonu, jël ko di ko jox daara yi. Billaahi wallaahi, maa la wax, dialogue yi, man maay woote dialogue, maay taal oto, ut ay oto def ci baafal, di wër di woote dialogue.
Kon xanaa 5 heures du matin nga
Bu ñu libéré détenus politiques yi, détenus politiques yi, parce que xoolal, c'est pas compliqué ah. Assemblée nationale amul xëccoo de. Ñii majorité lañ yor, 130 députés. Une fois là-bas, ils peuvent, lu ñu bëgg dugal mën nañ ko dugal. 3 fan ñu def loi ay ma lox yëpp mën nañ ko dugal. Feeg le 28, ñaata jours ci des? Tey la ñaata?
Tey la 13 mai.
Waaw, 13, ñaata jours ci des? Des na presque ay 2 semaines presque. Ah kon kay ils ont le temps. 3 jours, 2 jours mën nañ def loolu. Ñu liggéey ndax Yàlla, député yi xëy liggéey ci li askan wi bëgg ak ci li ñu promettroon askan wi.
D'accord, mais Karim, sànq danga ko cof sore woo ci, mais vu que da nga am expérience ci lu ni mel, dama bëggoon ñu taxaw ci tuuti. Mooy souvent dañuy gis, bon, prétexte bi mooy l'affaire Azoura, mais dañuy gis nit, ay nit yu nga xamante ni bu ñu duggee kaso benn yoon, ab dañ fay jaaree seen àdduna day yàq wala mu gaa mu bàyyi ci ñoom ay séquelles, rawatina ci wàllu wér gu yaram. Parce que yaa ngi dégg ci kaw Azoura sax, ñoom nee nañ kaso moo ko yàq, kon ku kaso yàq waruñu ko delluwaat kaso.
Non.
Lu ni mel, lan moo koy waral?
Non, xam nga kaso moo ko yàq. Kaso ñëpp lay yàq. Kaso ñëpp lay yàq. Xanaa mu fekk la rek, fekk defar woo, mu fekk nga defaru quoi, nga am chance su defaru. Mais kaso en réalité, boo déggee ma la ma boo gisee.
Loo tuddee defaru?
Maanaam mu fekk la nga defaru, nga am Yàlla sa xol quoi.
Ah ok.
Nga am Yàlla sa xol, nga xam li ngay xeex lan la. Xam nga xam li ngay xeex lan la, xam sa objectif, xam ni yow dafa am looy jóg, nga xam ni nattu la quoi. Mais c'est que kaso dañ ko du dafa nekk lu ñu dul foowee. Benn man chaque jour ma wax la fii, man yéenewuma benn doomu aadama kaso. Benn man li ma politique arrêté Sénégal, musuñ ko arrêté nit Sénégal fii. Guy Marius Sagna mi ñuy wax ni sax, li ma ko tëdd, li ma tëdd tëdd ko pour wax la quoi. Man dama xam kaso, kaso baaxul te yéenewuma ko kenn. Man Abdou Karim, yéenewuma ko Azoura, yéenewuma ko Abdou Nguer, yéenewuma ko kenn, parce que xam naa da ngay dugg prison, mais dafa bëri yoo xam dalay gàllankoor, lu mu lay yàqal, day yàq, day tas sa famille, day yàq sa liggéey. Li muy yàq moo bari pare. Léegi nag psychologiquement mu nekk si yow, fekkee ni amoo Yàlla, fekkee ni yow amoo pas-pas quoi, xanaa kay nga nekk ci xeex bi def ko jihaad, comme ñun ni ñuy xeex affaire góor jigéen, di xeex jàpp ni seytaane la ñuy xeexal, nga xam lu ñuy si arrêté après dañuy jàpp ni da ngay nekk ci kaso bi, xam ne jaamu Yàlla nga koy def. Mais Azoura bu demee ci kaso bi, lan la si état du Sénégal di gagné? Tey ñi waa bu fekkee waa APR ñoo bëgg ñu jàpp ko, lu ñuy gagné suñu jàpp Azoura? Ok, Abdou Nguer, Assane Diouf ñu nekk ci kaso bi, lan la ci état du Sénégal di gagné? Lan la ci waa Pastef di gagné? Ñoom ñi bëgg ñu jàpp leen. Si ñoom rek nag laa gisee régime boo xamante ni ay nit dañuy yàkkamti nit dugg kaso. Si waa Pastef laa ko gisee. Parce que li mu lor ci ay nit dafa bari de peine. Man dem naa prison, gis naa fa ay nit yoo xam ni man kaso su ma ci wax sama xol lay tooy. Dama ko dund quoi, dundee ko nu ne. Dama ko dundee nu ne. Man nekk naa prison pare feebar, xam nga, fête fekk ma prison, korité yooyu, man dund naa loolu quoi. Dem ñu après ñu yóbbu ma pavillon spécial, c'est-à-dire man dama dundee kaso nu ne. Donc moo tax man su ma gisee nit ñi, gars yi di kontaan, non dañ ko war a tëj, ak ku mu mën a nekk nag laa wax de, man du ma la ko yéene quoi. Yéene ma ko, man awma ennemi gars, mais maanaam yéene ma ko kenn. Nit ku ma gën a bañ ci àdduna, nga xam dafa ma bañ, moo xam ni kii bëgguma sax, man yéene ma ko prison.
Kenn du ko yéene kenn.
Déedéet.
Kenn du ko nee.
Nañ bàyyi Azoura mu ñibbi këram quoi.
Liñ naan kaso ak dee ak dee ku la yéene kaso Yéene na la dee.
Nañ ko bàyyi Assane Diouf, bàyyi ñëpp. Mais sorewuñu.
Oui, mais Guy Marius bi nga wax sànq tout à l'heure, dafa def sortie. Donc sortie bu mu def, mu ngi ko defee ci ambassade bu Burkina fii ci Sénégal. Donc foofu la dem également. Ci boobu la sortie mu fësal ab bataaxal bi nga xam da ko bind l'actuel président di Ibrahim Boubacar Keïta. Nee na daal mu ngi koy soutenir bu baax a baax, ndax nee na daal tey jii Burkina Faso taxawaay bi ñu taxawee ngir moom seen bopp, génn ci loxoy tubaab bi, lu ñu mel lu ñu war a rafetlu la, et que tey jii waruñu permettre tubaab bi wala comme munti doon à travers le terrorisme wala yu ni mel ñuy xoñoñal en tout cas li nga xamante ni moom moo di suñu njiit africain. Sortie bi daal ci cadre boobu la woon. Biralaat na li nga xamante ni moom moo di cofeelam ak soutien am ci ki nga xamante ni moom moo di Ibrahim Boubacar Keïta ci teewaayu ambassadeur bu Burkina fii ci Sénégal.
Waaw, mais xam nga Burkina Faso, c'est-à-dire xam nga loolu muy wax noonu, moom ñoom xam nañ système panafricain bi, te ñun ñoom xam nañ que ñun boobu léegi ci loolu lañ nekk, si panafricanisme bi nga xam ñoom moom lañ doon woote. Ousmane Sonko doon ko woote, saa bu musaan wax jël photo Sankara teg ci ginnaawam.
Xam nga, africain yëpp ànd ak ñun ci combat bi nag, ci anti système bi, ci débarrassé wu ci néocolonialiste et colonialisme. Loolu moom ñoom xam nañ ko. Léegi ñoom bi ñu ñëwee toog ba def mépris, ñëw naan dañuy jubalewaat CEDEAO ak AES, nee AES da ngeen di dellu CEDEAO boobu leen africains yi bàyyi. Ñoom mënuñu récupérer waat loolu. Sa africain dañu leen a mere. Ñun africain dañoo mere Sénégalais yëpp. Dañoo gis ni combat bi ñu amoon ak ñun, engagé jàppale ñu, ñun dañ ko. La moo tax Diomaye jóge fii nii dem Côte d'Ivoire? Parce que Côte d'Ivoire dëkk la boo xamante nii dañoo lëkkaloo ak tubaab bi, dëkk la boo xamante ni ki fa nekk moom tubaab bi lay liggéeyal. Tu vois ce que je veux dire? Dëkk boobu Côte d'Ivoire accepté wul AES. Ouattara accepté wul AES. Ouattara travaille pour la France. Ouattara nangam, Ouattara nangam, Ouattara nangam.
À rappeler que le président bi muy teew Côte d'Ivoire, c'était dans le cadre de l'organisation de la 12e édition du sommet économique annuel Afrique CO bi nga xamante ni mi ngi doon am démb ak tey foofee ca Sofitel, di hôtel bu nekk foofee ca Abidjan. Bi nag mooy ñaareelu demu président foofee ca
Non, relation yi muy defar si diggante Ouattara ak ay CEDEAO bi yooyu la rek. Xam nga, après moo waral yenn yi yëpp.
Waaye demam bi tamit jur na coow de si ñenn ñi, surtout ba mu accordé interview waa Jeune Afrique, ndax nee nañ paradoxe gën koo rëy, ndax Jeune Afrique moom mayul dara nguur bi fi nekk bi ñuy doog a toog ak léegi. Donc pourquoi président wala leen accordé ci lu nu mel entretien?
Non, ñàkk may dara bi si panafricanisme bi ñu nekkoon la, ci engagement bi ñu amoon ak nit ñi la, te ñoom wàcc nañ ko. Ci xeex bi ñu paroon pour xeex ak ñun la ànd jële fi franc CFA, ci xeex bi ñu àndoon ba taxaw naan ay France dégage, influencé xale yi, ñun ñëpp ñu taxaw di wax multinational dañu fi war a jógee, grande surface ba booy di song échange yi di ko toj. Engagement bi ñu mooy Ousmane Sonko keroog dafa taxawoon mu ne élection législative yi, mu ne réciprocité day am ci visa yi. Une fois au pouvoir, bu ñu amee majorité assemblée nationale, li ñuy njëkk def mooy kuy dugg Sénégal fii dañ lay laaj visa, comme ni ñuy laajee Sénégal visa, Sénégal yi visa. Daf ko waxoon dëgg nga mu wax si yooyu yu bari yoo xam ni maanaam engagement yooyu noonu ay franc CFA dëggatoo ñu wax si yooyu noonu la quoi. Yooyu noonu loolu yooyu moo taxoon ñu wax ni digga ñoom bi ñu ñëwee nag après dañoo war loolu, ñoom dañoo war loolu. Moo tax Afrique nawle woowuñu leen. En tout cas man ñi ma jàppee africain, Afrique de l'Ouest fii, Burkina Faso, Mali, nga xam ne gars yi ñañ bëgg def ay tam leen yu kenn xamul, te ñoom dañoo gëm seen bopp, di ñafe ba instant yi ñu ngi ñafe pour dëggal seen bopp pour avancer, parce que loolu lañ doon woote woo. Mais ñii tey boo xoolee dañoo leba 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 leb ba bërki dem ñu ngi ci 193 milliards xaw ma diggante fii ak un an yi rek, parce que leb nañ fa, ñu ngi ci ay 6000 milliards de bor. Te Macky Sall 12 ans yi moom 12 000 milliards la fi leb. Ñii un an leb nañ xaaj li Macky Sall leb ci 12 ans. C'est que yooyu quoi, te ñu ne ñoon ŋaañi Macky Sall nan tubaab bi lay liggéeyal. Sonko taxaw naan Macky Sall leb naa leba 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 leb ba réew mi dellu ginnaaw, leb ba dugg ci eurobond. Bu ñëwee réew mi li fi nekk rek mën nañ ko gérer, suñu ressources yi, suñu nangam ak nangam ak nangam. Loolu yëpp ñu waxoon pétrole bi, xaalis pétrole bi anam pétrole bi, gars yi commencé nañ, non, commencé nañ kii pétrole bi, non, exploitation pétrole bi commencé nañ ko, non. Lan lañ ci wax? Fu kopparu pétrole bi dugg, lan lañ ci wax? Lan nga si dégg? Ndax ñoom tànk nañ ab kaas ba yóbbu ci bay wan leen ba ñu commencé consommer pétrole bi, wan ko expliqué, wan ne affaire bi léegi officiel na, ñu ngi use pétrole Sénégal. Lan nga ci dégg ci pétrole bi? Loo si dégg? Dégg nga si benn yoon ñu wax si fan la xaalis pétrole bi dugg ak nan la demee? Loolu duñ toog leeral ko nit ñi sax. Yooyu yëpp laa lay wax te yooyu yëpp ay xoolal du gestion bu baax, du gestion bu baax. Nit kuy déglu nit ñoo xam dañu topp Sénégal di ko topp, yàgg a xeex nag bien avant ñoom, di topp ressource naturelle, di topp Sénégal, di topp Sénégal ci valeur, di topp Sénégal ci richesse, di topp Sénégal ci fu mu toll ci koom-koom. Ñun ñu ngi leen di xool bu baax a baax a baax. Sànq rek maa ngi gis benn kii bu ñuy publier quoi, bu ñuy partagé benn photo, bu ñuy partagé benn montre bu Diomaye takk. Ñu ne montre bi, dama dégg ñu ne montre bi mi ngi jar 21 000 euros. Xam nga 21 000 euros mooy ñaata?
Mooy ñaata?
13 millions. Montre Rolex la xaw ma ñu ne. Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, mais bu fekkee ni loolu dëgg la, ah wax dëgg yàlla. Te déggat naa encore ñu ne biir kër Ousmane, biir bureau Ousmane Sonko, aquarium ba fa nekk. Dama ko dégg ñu koy wax de. Gëmuma ko nag man, loolu dese naa koo gëm te bëgg naa ñu leeral ma ko. Dégg naa ñu ne même montre Diomaye bi gëmuma ni 13 milliards, 13 millions lay jar.
13 millions bari na de.
Aquarium Ousmane Sonko bi nekk bureau Ousmane Sonko, dégg naa ay millions lay jar. Société bi def kii bi rek, maintenance bi rek, ah dégg naa loolu ay millions la par. Mais loolu, mais c'est-à-dire en réalité man je me pose la question: est-ce que dëgg la loolu? Parce que loolu tamit man en tout cas man nanguwuma koo gëm, man du ma ko gëm quoi. Te am naa yaakaar ne ñoom nañ ñu leeral si loolu quoi, ci réew moo xam dañu dafa nekk en ruine, ci dëkk boo xam ñu ngi licencier ay nit ci ay ndax parce que dañ ne amuñu salaire ñu leen fay, ci dëkk boo xamante nit ñaa ngi nekk ci ay jafe-jafe yu kenn xalaatul. Xoolal réew mi li ñuy dund. Moo tax gëw ma ni man Diomaye dina takk montre 13 millions, gëw ma ko quoi. Wax nañ ma ko mais gëw ma ko. Waaw, te loolu vraiment c'est à vérifier, te bëgg naa aussi état du Sénégal leeral ñu ndax dëgg la wala du dëgg.
Karim, sànq yaa ngi wax waxu dugg ak génn bi ci Sénégal. Guy Marius fan yee paase tamit mi ngi doon kaas lu mel porté combat bi par rapport ak rendez-vous yeeg demande visa yeeg frais yi ci am. Loolu tamit yenn Sénégalais yu bëri ñu ngi ci daj ay jafe-jafe.
Xam nga Guy Marius ki mu war a waxal la waxul. Xam nga Guy Marius dafa yab nit ñi. Wax naa ko ne Guy Marius dafa mën théâtre.
Yow, majorité Assemblée nationale la Ousmane Sonko am, moom la Pastef am. Da ngay def ay proposition de loi. Wax naa la fi ne la Pastef nous avait promis, Ousmane Sonko moo ñu promettre ne ñoom suñu amee majorité Assemblée nationale, législatif yi dañuy def réciprocité ci visa yi ba yeneen état yi mënuñu respecté, kuy dugg Sénégal nga am visa. Mais yooyu na def proposition de loi, dugal Assemblée nationale. Pourquoi mu dem ci buntu ambassade di jooyee nga xalangu tëdd ci tali bi te bàyyi bàyyi pied bi naan deux bee daa xadam? Ay loi la. Da ngay dem Maroc xoolal, da ngay dem Maroc xoolal penda Marocain dañu dugal seen i loi, dugal seen i loi, dugal ko seen parlement, exiger ko ambassadeurs yi, ambassades yi ne foofu noonu, dem jox ko consul yi, imposer leen ko seen relation ak seen i doom. Ñoom booy def demande de visa Maroc, frais de visa yi, bu la mayul waa Maroc, marocain visa, da nga koy delloo xaalisam. Loolu ay loi la yu ñu voté Assemblée nationale. Moom il est député ba pare, moom ñi mu àndal moom ñëpp xam nañu Pastef la àndal, majorité ñoo fa nekk. Mais jumari théâtre yi muy théâtre nii, théâtre lan la?
Day théâtre.
Mais jarul dem ay buntu ambassade quoi. Xoolal, majorité la am Assemblée nationale, ils ont 130 députés, na ko def proposition de loi, ñu dem gars yi voté ko, ñu respecté Sénégalais yi. Loolu c'est simple. Maintenant tout ce mascarade là, xam nga, parce que moom aussi xam nga moom gars yi léegi comprendre nañ ko, xam nañ ni moom joué ko film la, moom moo ko Saneex daanaka rawante wuñu lu bari. Bu gënul ay Saneex tuuti sax ak kii ak comédien bu neex bi, nu mu tudd sax, kii Thiamas.
Thiamas moo jigéen.
Xaw ma Thiamas mooy waaju neex ji rek, waaju gàtt yi sorewuñu. Parce que man Guy Marius vraiment man yi muy def nii man dafa ma jaaxal quoi. Parce que en réalité moom ki mu war a àdd, ki mu ñi mu war a waxal mooy c'est le gouvernement, c'est l'Assemblée, c'est le parlement. Moom il est député bu ñuy fay teg ko ci ay conditions moo xam ne mooy loolu. Donc moom il a les possibilités de dugal ay proposition de loi yoo xamante ni, mais yooyu yi muy kaas nii yëpp jarul dem ci buntu ambassade yi di jooy. Mais moom daal day épargner Ousmane Sonko, day épargner Pastef, di tànqal nit ñi Sénégalais yi. Loolu doo fi doxati de. Lu mu defati fii, gars yi démasqué ko ne ko lii théâtre la, xam nañ ko, yaa ngi ci daara ko ci numéro 2, série numéro 4.
Am na benn député ci assemblée dama ko wax fan yéene ko léegi xewatu.
Mais c'est-à-dire non, c'est que Sénégalais ñoo comprendre au fait rôle yi mu doon joué. Nit ñi xam nañ ni rôle yi muy joué quoi. Wax naa la fi ne ay ASP keroog maa ngi koy wax, ma ne ay ASP sax bu ñu mësaan génn di xeex, bu ñu mësaan am problème, Guy Marius day ànd ak ñoom ci mbedd mi pour ñu fay leen seen salaire. Guy Marius ànd na ak ASP bay tëdd ci mbedd bi di xalangu, policier di ko jàpp, caméra yi di ko filmer. ASP laa la wax nii. Barki dem bi ñu dàqee 360 policiers, dégg nga Guy Marius, est-ce que dégg nga ko? 300 et quelques policiers lañ dàq. Temps yi déggoo ñu ne la presse bi dañuy tëj ñaata chaîne YouTube la ñuy tëj? 387. Dégg nga si Guy Marius ñaata kii lañ licencié, travailleur lañ licencié ñaata? 30 000 ak lu topp. Ñaata mécanicien ji lañ déguerpir, ñoo xam dañuy xëy di góorgóorlu pour yor seen njaboot? Marché du port nga ne jëlee nañ leen fa ci tabaski bii ni ñëw ak jafe-jafe yi Sénégal yi dund. Dégg nga si Guy Marius? Ah, demal ci tant d'autres tey loo foo laal, mais Guy Marius waxu si, doxu si. Léegi moom parlement bi ñu ko jox, ñu voteel ko, fal ko, ñoom ñu am majorité, mu am possibilité def ay proposition de loi sax. Léegi ñemewu faa dem joxe proposition de loi pour li muy xeex noonu, day ñëw taxaw di continuer mascarade, di nax Sénégalais yi.
D'accord, alors
Guy Marius, arrête.
Karim, sànq yaa ngi wax waxu suñu gaz ak suñu pétrole. Ci lu ñu mel nag, ñi ngi rappelé ni ab ay opération yi nga xamante ni démarré nañ ko depuis lors ci lu ñeel li nga xamante ni moo di fonctionnement au gaz de nos ci seen ay unité. En tout cas depuis le 30 avril la ñu démarré woon yooyu les opérations. Nee nag lu ñu mel nag moo tax dina engendrer ay dégâts, parce que dañuy changer ab navire bu doon fonctionner au HFO par un navire qui va fonctionner au gaz. Loolu nag dina tax ba à partir du 13 bi délestage mun na tàmbalee am ci guddi gi, ndax nee nañu li ko dalee 20 heures ba 2 heures du matin kër yi daal mën courant mun na couper diggante fii ci Sénégal, diggante 20 heures à partir du 13.
Le 13 ah.
Waaw, le 13 tey bi, waaw.
le 13 Tey coupure day commencé quoi.
Waaw, coupure man mu ne damaa bëgg ñu pare gaaw, ma daw saagi sama téléphone bi balaa muy.
Non, c'est que déjà lu gën a doy waar si affaire yi, xam nga lan la? Mooy keroog maa ngi koy wax quoi. Xam nga gars yi dañuy wax noonu Karim yow la.
Une annonce faite par Arona Baldé, directeur d'exploitation du système à la Sénélec, sur la RTS.
Waxoo dégg musique la xool.
Oui.
Gars yi xam nga la ñu doon wax, ah Karim yow la ngay xeex, waaw da nga xeex ba ànd gouvernement bi ba gagné ba gën am ndam, nga bàyyi ko dem taxaw fee. Ndam xam nga mooy lan? Mooy courant yi ni mu doon coupé, Macky Sall dafa ñëwoon arrêté ko. Macky Sall ñafe woon na ba courant yi coupé tul woon. Xam nga délestage yi doon am ci Macky Sall, ci Ablaye Wade moo créé woon Y'en a marre. Xam nga loolu. Y'en a marre, coupure courant yu bari ci la Fadel Barro toog nii ak Thiat, ñu toog rek courant bi di ko oh, Thiat ne oh courant coupé na kër Fadel, ne ko mais gain mais ne mais yéen da ngeen di wax rek, du ngeen def dara. Thiat ne ko mais yéen tam yéen lan ngeen def, yéen journalistes yi. Noonu la Y'en a marre créé woon de ci coupure courant. Délestage, je te jure.
Foofu la tout inspiration.
Ndax Ablaye Wade coupure courant yu métti, Macky Sall bi mu ñëwee dafa relever défi bi, dafa ñëw dindi loolu, coupure courant yooyu noonu. Dama la wax lu graaw, ñii fekkee guñ fi coupure courant, maanaam été boo xam ne normal ñoom ñu fekk ñu gouverner dawal un an.
Ci la Youssou Ndour waye woon Mademba Sow.
Voilà, léegi bi ñu waxee ne ma ay Karim la ngay xeex, yoo xamoo lay xeex, dama doon xeex pour man, damay xeex pour balaa maa gëm ni am naa ndam, ñii def fi lu raw li fi Macky Sall def. Te damaa xool ba gis ni li fi Macky Sall tabax ñii mënuñu koo peinture, ma tiit.
Yenu sama gàcce boobu léegi maa ngi daw ak moom. Gis nga courant yi, gis nga ñi ngi dugg ci ah, ñi ngi dugg pend, ñi ngi nii di dugg si été yi, été bi ñëpp lépp ay tàkkandoo, machine yëpp ay tàkkandoo, climatiseur yeeg consommation courant bi day gën a élevé.
Nga ni da ngaa tiit.
Waaw, dégg nga, bàyyil mbala gi, xoolal, est-ce que comprendre consommation courant yi? Benn bàyyi ma, benn bàyyi sama nekkee si fulla nga may def sa yi nga may def, benn bàyyi si yi nga def.
Nga ne da nga tiit, yenu sa gàcce di daw ak moom.
Sama gàcce gi, sama gàcce boobu léegi maa ngi daw ak moom.
Kañ nga nar a taxaw?
Benn man mënu maa wax a Mënu maa wax ba mucc.
Yaa ngi daw ba tey de.
Damay dox sax ci mbedd, benn waaye dama yaa ñu tooñ de, yow la de Karim, may ruq doo dugg ci ruq yi, yaa ko fal de, loolu la ñu wax de. Ba sànq rek moom moo ci mujj. Dama de foo dugg ñu ne la ah sa waay kii de yéen a ko fal, ñun ne ñu ngi nii. Man fu ma dem gàcceeg may rey man fu te pourtant ñëpp gis nañ ni man dama taxaw jàkkaarloog régime bi pour ñu gouverner normal, pour ñu teg affaire yi ci yoon, pour ñu engagement yi ñu respecté ko. Mais ba léegi terewul gàcce gaa ma topp, ba léegi sama gàcce gaa ma topp rek. Moom laa la wax, moo tax man, moo tax dama ni gars bi naan non Karim la ngay xeex, yow la ngay xeex, da ngay xam ni xam nga nitu Pastef rek lan ngay xeex. Li may xeex mooy gis nga man damay xaar ndam bi ñu wax naan ndam la, nañ xaar ba été bi ñu xool ndax courant bi dina stable. Xam nga commencé ñu naan ay consommation pétrole la, xaw ma kërëb kërëb jàppal bàyyi li ñuy xaw ma lan ak lan ak lan ah, parce que courant en réalité li ma la bëgg wax sànq mooy bu fekkee ne été dafa jot, ñu toll ci tàngaay bi, ñëpp ay consommer no courant, clim yi dañuy tàkk, lépp groupe yi duñu am doole pour fournir. Boo amul liggéey bu normal, Macky Sall mu ñafe woon noonu ba nga xam gisatoo délestage. Man damay ragal été yi di ñëw, été bi di ñëw délestage, parce que ñi mënuñu gérer loolu, ñi mënuñu gérer loolu. Man gëmu ni mën nañ ko gérer. Encore plus xoola ndox mi, parce que ndox mi courant bee koy doxal, ndox mi courant bee koy doxal, te dafa te lu doy waar laa lay wax nii. Te ñëpp xamoon nañ ni bu ñu woote woon autonomie dëggantaan, soleil bii rek, soleil bii ñii rek mën na gérer courant Sénégal, mais nekkuñ ci benn programme loolu. Ñu ñëw ci kii bi, ci inondation yi. Penn loo dégg ci inondation yi, lan nga ci dégg? Est-ce que yaa ngi xaar nawet bi? Xalaat nga ñii toog nañ di xalaat nawetu ren bi nga xam ne léegi bi yoon mais dañoon du seen nawet, mais bi moom seen nawet moom. Est-ce que xalaat nga la moo si nar a fekk ñoom ak la moo si nar a fekk ci inondation yi? Est-ce que ñu ngi koy sóoraale ak ñaata xoola dommage de inondation yi di def ci Guéréo bi, ci banlieue bi, Touba sa xoola problème yooyu noonu? Ñoom lan lañ si waxoon, lan lañ si wax instant yi? Est-ce que dégg nga li ñu wax si? Est-ce que dégg nga li ñu wax ci inondation yi? Déedéet, arrêté nañ diw rek, jàpp nañ diw rek, lépp loo xamante ni c'est-à-dire man loolu laa moo tax ñoom ay noonu la ngay xeex, daf may jaaxal, daf may jaaxal trop.
Yow daal dafa mel da nga jàpp ni les priorités sont ailleurs.
Dama ne la été mi ngi ñëw, man damay tiit di jaaxle ndax dinañ am courant ñoom.
Au lieu de jàppaatee.
Déjà ñoom instant ñi ngi testé nii di jauger, di xool lu Sénégalais di wax ci délestage yi, naan ay pétrole ak yooyu di sóob.
Ah yow gëmoo li ñu la jox comme
Gëm man yi gëmuma ko de, man affaire yi du ma ko gëm de. Gouverner, c'est prévoir. Te sociétés yi mag yi gérer pétrole bi ñu koy doxal te ñoom ñëpp pétrole boo koy doxal, tu as toutes les possibilités de gérer courant dëkk boobu noonu mu stable. Xanaa loolu c'est le minimum.
Ah waaye lu ñu def Def ci communiqué, defar ci sorte expliquer ni changement exploitation gaz bi ñuy def.
Pétrole ak ni mu toll lan? Nañ doxal ba xam xanaa changement exploitation gaz bi xanaa du dem été bi yëpp.
Ah du dem, du dem.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin, na yem foofu rek. Comprendre nga baax la mu expliqué, parce que man dam ak li ma la wax noonu si mbënd bi encore. Mbënd bi mi ngi ñëw Penda. Mbënd baa ngi, est-ce que xam nga ni kii campagne agricole, maanaam kii nawet bi weesu ni, est-ce que xam nga ni jaaykatu gerte yi ba léegi ni mi ngi si gars yi seen kii yi, seen magasin yi. Jaay ñu ko Seen stock yi mi ngi ñu denc ba léegi.
Seen stock.
Gerte bi bëri yàqu na parce que amuñu woon accès jaay seen. Man dañ ma doon woo di ma envoyé ay vidéo.
D'accord. Alors Karim, sànq également mais l'affaire Azoura, ñoom tamit porté nañ plainte maître Moussa Diop de. Maître Moussa Diop nag nee na moom def na ci poste, ndax nee na moom xamul ku nga xamante nee nañu wérul naka la ko mën a porter plainte, ndax lu ni mel plainte bi dina am valeur, maître Moussa Diop.
Mais loolu est-ce que du ay détails aussi? Je pense que moo la wax sànq rek, am na yoo xam ne on s'attarde si yoo xam ne amul njariñ. Xam nga lu tax? Moi bi ñu toll nii ñoom dañoo woote dialogue. Waaye ñii duñ jéem a xool lu ñu naxante raay ndigg gaa ñi naxante ñi ñi toog ñu dialogue comme loolu dañuy dialogue. Ñu bëgg ku ne ñi fi topp plainte que dàq ji police indi cybercriminalité, jàppal góor indi njaay am joo jox njaay joxul jóob rek. Benn est-ce que xam nga ni non dañuy waxante dëgg, 2021, 2021 Sénégal ci fitna la nekk ba tey nii, ba tey 2025 nii, ba tey 13 mai 2025 Sénégal ci fitna la nekk.
Le chroniqueur Adama Fall tamit nee na moom dañ ko convoqué demain. Adama moom lu ne lay wax moom. Lu raw convocation dinañ ko def.
Est-ce que wax moom laa lay expliquer gars yi au fait.
Adama lu Adama Fall moom li muy wax doo ko wax. Adama
Sénégal liberté d'expression fii lañ ko
Sama grand la, chaque jour ma wax ni ko Adama xalaatal sa bopp, xalaat sa njaboot gi.
Benn Sénégal liberté d'expression fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Il faut qu'ils arrêtent, nañ bàyyi kaso bi ñuy foowee, tëj nit kenn du ko foowee.
Karim, sànq les avocats de Farba Ngom def nañ sortie, pôle d'avocat bi yëpp def nañ sortie, ñoom également ñaawlu ci conditions yi nga xamante ni moo di jàpp gi ñu jàpp en tout cas seen client. Gis nga tamit lu ñu wax, ñoom ba tey jàpp nañu ni dañoo salfaañe ak yelleefam ak yu ni mel. Donc ñu ngi koy ñaawlu. Def nañ ci sànq conférence de presse bu yaatu, ñëwaat ci li nga xamante ni moo nekkoon problème bi ak ci anam bi nga xamante ni moo lañ ko tegee loxo. Gis nañ sax kenn ci avocat am dina saxaan mu ngi fàttali propos yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci législative jàpp.